On fait le point avec toi. Abdoulaye Seydou Sow, Abdoulaye Fall, la fédération, le cas Pape Thiaw ak ëllëgi fédération, surtout que moom Abdoulaye Fall nee na altine ëllëg incha Allah dana janoog askan wi ngir indi ay leeral. Que retenir avec toi, Samuel Mokhtar?
Waaw, sant Yàlla, mais damaa jàpp sax si démb dama toogee gis affiche ñu ne Ablaye Sow day dem RTS tey. Rek jàpp ma fii lañ toog dimanche. Ma ne la yëf yi du mujj fenn. Bu ñu ñëwee, Ablaye Sow mooy da ko dem RTS. Jox Sénégal yi ay Doliprane. Bu fa jógee dem TFM, dem 7TV. Nii la ko waxee. Xam nga dem na RTS tey, TFM moo ci tegu ak 7TV, jox Sénégal yëpp ay Doliprane.
Ah mais Abdoulaye, fexeel ñëw fii nag, xam naa loolu dinaa ko dox.
Pape Thiaw lañ bëgg a def nagu sarax bi.
Ah bon?
Waaw.
Loolu nga gis.
Pape Thiaw lañ bëgg a def nagu sarax bi.
Waaw.
Man de damaa gisul Pape Thiaw, waaye ma gisoon, ma dajale ay Sénégalais yoo xam ne contacté nañ ma à travers message bi ma ci jàllale sama page Facebook, ñu jàppale Pape Thiaw parce que moom lañ bëgg a def nagu sarax bi. Bien que il a fait des erreurs, mais l'erreur est humaine. Pape Thiaw deful erreur bu romb bu fédération def, deful erreur bu romb bu président de la République def. Te defet bi man, pour man, suñu Coupe du monde bii bu nga xam ne moo gën a chaotique ci campagne yi ñu def, pour man la faute, c'est le président de la République et cette fédération là. Pape Thiaw, bien que am na ci nag responsabilité, duñ ko nier, mais sa responsabilité est minime par rapport à la responsabilité du président de la République et à la responsabilité de cette fédération là. Tey jii ñëw nañ bëgg a tuur Sénégalais yi lëndëm ne waa Pape Thiaw, Ablaye Sow tey dem na défendre ko. Dina génnaat défendre ko, te man gëm naa ne lundi bi ñuy wax sax moom mooy wax, ndax président bi mënul wax, Ablaye Fall mënul wax. Kon donc loolu la ko fa tegee. Jàpp naa ne tey ministre des Sports dañoo waroon def bilan comme ni ko Khady Diène Gaye defee woon. Khady Diène Gaye dañoo yóbbu dajale woon 7 milliards ba 8 matchs yi jeex, ñu jël CAN bi. Ñu dépensé 5 milliards 700, 5 milliards 500. Kon donc tey jii ñoom ministre des Sports bi bees bii, il a du pain sur la planche. War naa mën a leeral campagne bi nan la demee. Xaalis bi kan lañ ko jox. Lan ak lan lañ ci dépensé, lan lan moo ci des. Ñaata lañ fa gagné, ñaata moo ci des. Loolu bu ñu ko deful Sénégalais yi, bu ñu ko deful Sénégalais yi, pour man, jàpp naa ne na Sénégalais yi jël leur mal en patience. Ba 2029, Ousmane Sonko bu ñëwee mën a régler lii. Parce que tey ji boo xoolee, problème politique da ciy rax. Le président fi mu ne nii bëggul am ak kenn problème parce que dafa bëgg deuxième mandat. Fi mu ne nii ci juboo jublu ci jubadi bi la nekk. Lu waaye mën a def na nga ko ñëw jàppale ci coalition bi rek, après garaawul. Maa la waxoon fii ne la dimanche ne la du mujj fenn. Maa la waxaat tey ne la du mujj fenn. Président Bassirou Diomaye Faye dina leen couvrir. Suñu xaalis dinañ ko copp. Après ñu saraxe Pape Thiaw. Wutaat beneen entraîneur, naxaat Sénégalais yi ba demaat beneen campagne de Coupe d'Afrique bii di ñëw wala Coupe du monde bii di ñëw. Lekkat suñu morning, continuer di ko lekk suñu morning, di ko lekk suñu morning ba keroog Yàlla di leen fii jëlee. Yàlla na yéex. Mais man jàpp naa ne football bii, courage dëgg moo koy régler. Courage dëgg moo koy régler, te ki am courage tey pour régler ko mooy le président Ousmane Sonko. Moom rek moo mën a ñu am courage tas ko. Bu yeboo.
Mais boobaa xanaa dañuy xaar ba 2029.
Bu yeboo, on est obligé, comme président bi moom mu ngi ci juboo jublu ci jubali. Moom dañuy xaar 2029.
Ah, peut-être qu'il te dira wala il nous dira le contraire.
Kan?
Président.
Kan?
Le chef de l'État.
Président ci juboo juba jublu ci jubali.
Il a encore reçu des maires.
Lu waay mën a def, hein? Na nga ñëw na nga ko, na nga contre Sonko. Wala nga ñëw jàppale ko ci coalition bi, garaaw.
Ok, mais ayul nag, on est en démocratie.
Déggoo, déedéet, dama ne lu waay mën a def.
Waaw.
Déggoo li ma dama ne lu waay mën a def, na nga ko ñëw jàppale ci coalition bi. Wala nga contre Sonko, garaawul. Réew moo warta doxee noonu. Te tey jii Ablaye Sow Kaffrine la nekk, Kaffrine nekk lu stratégique. Parce que tey Bu nit ñi faate
Quels sont vos rapports? Samuel Abdoulaye Sow. Le cite souvent par rapport ak Kaffrine, te yéen a bokk Kaffrine.
Aw ma ak moom benn rapport. Aw benn rapport, mosuma ko déggan téléphone, mosu ñoo toog ma benn yoon daal lañ daje élection 2024, muy génn ci kii bi.
Bureau de vote.
Bureau de vote bi. Man mooy dugg si. Kese ma gisuma ko, dégguma ko, awma ak moom benn rapport. Parce que jàpp naa ne ànduma ak moom ci ni muy doxalee ci politique. Donc moo tax daraam man neexuma, daraam jegewuma ko. Moom it jegewut sama dara. Mais fii nga xamante ni mooy l'espace public, boo fi defee wala nga wax fi, nit ñi dañ koy analyser.
Man tey jii su ma waxee wala ma def, nit ñi dañ koy analyser, interpréter. Kon képp koo xamante ne da nga nekk homme public, bul bañ ñuy analyser wala ñuy interpréter say wax, wala nag rawatina nga nekk homme politique.
Jërëjëf.
Kon donc mën a Sénégalais yi, nañ jël seen mal en patience. Ñu xaar ba 2029. Le président Ousmane Sonko moom rek moo am courage régler fédération bi.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf, doyen Abdoulaye Mbow. Voilà, donc on termine avec Diomaye qui a encore reçu des maires. Mu mel ni annoncé na sax la date de lancement officiel de son parti présidentiel. Defe naa wax nañu 8 août la nar a doon fële ca Dakar Arena. Ñu terminer ci point boobu. Alors mu mel ni c'est une décision majeure de sa part ak ñi nga xamante ne tey ñoo ànd ak moom ci wàccaayu bés boobu nga xam ne dafay dëggal boppam wàcc langue politique bi.
Waaw, mais bon, comme annoncé na ne day créer parti, fallait s'attendre à ce que ñu annoncé date ak béréb. Léegi Dakar Arena aussi, bul fàtte aussi méngale bi ak Pastef bi fi mujjee daje, dafay ñoom dañ ciy tenir compte. Léegi nag, que tu rassembles autant de maires yu bokkoon APR, que tu rassembles autant de xawma ay xawma conseiller, xawma lan yu nekk bokkoon APR. Léegi nag, lan mooy seen apport? Lan moo di doon seen apport? Loolu tam lu ñu war a jàngat la, parce que ñoom ñëpp ñu ngi woon ci APR 2022. Ñoom ñëpp ñu ngi woon ci APR 2024 ak ñaari élection yu am 2024. Local, non, législative, présidentielle, ensuite législative. Ñi ngi woon aussi ci APR ci local yi, ñi ngi woon ci APR ci législative yi en 2022. Lan moo doon seen apport? Loolu tam foo ñu ci bàyyi xel pour wax ni effectivement yaa ngi defar parti, mais da ngay yaa ngi kase beneen parti pour mën a tabax parti. Léegi nag, ñi ngay parti bi ngay kase, nitu parti woowee di APR ñëw di la fekk si. Lan la lay andi sur le plan politique? Su boobaa mën nga feesal salle et tout, mais après lan moo siy topp? Jàpp naa ne loolu dafa am solo si li nga xam mooy choix qualitatif bi muy insister tout le temps.
Test de grandeur nature.
Voilà, choix qualitatif bi dafa am solo parce que l'instant mun nañu gis mbooloo, oui. Mais la suite mooy ëpp solo.
C'est important. Samuel, yow laay jeexale.
Parti caisse noire la, parti caisse noire la.
Caisse noire, c'est-à-dire?
Caisse noire gi dafay dem ñëpp, caisse noire gi leen yóbbu. Parti bi caisse noire gee koy samp, mobilisation yi caisse noire gee koy def.
Ok, amoon.
Jàpp naa ne mu nekk énième reniement.
Mbaa Diomaye narto doon seen cauchemar? Parce que Samuel, tu es patriote, tu es de Pastef. Kon tôt ou tard njogante googu moom mënta ñàkk diggante Pastef ak Diomaye. Mu mel ni ci see kàddu da nga koy xeebal mobilisation, da nga koy xeebal taxawaayam, rawatina bés bi muy dëdmal ci lancer parti officiellement. Est-ce que le parti de Diomaye naruta doon cauchemar Pastef mu amee un second mandat?
Samuel. Conviction, engagement. Dañ koy judduwaale. Diomaye am na caisse noire am, dina am parti am, waaye est-ce que dana am ay Waly Diouf Bodiang? Diomaye, est-ce que dana am ay nu ma ko mën a tuddee, femme bi nekk Golf, Khadija Mahécor? Est-ce que Diomaye dana am Bassirou Kébé? Est-ce que Diomaye dana am Samuel? Est-ce que Diomaye dana am? Est-ce que Diomaye dana am? Est-ce que Diomaye dana am? Tey nag, ku yor xaalis, boo wootee nit ñi wuy si la. Man du ma ne bu woote président, bu ko neexee sax woote fii stade Amitié, 90 000 places dafay fees. Ndax xam nga lu tax? Danañ génne xaalis, financer ay nit pour ñu dem jëli ay nit pour indi ko. Waaye moom maa ngi koy waxal ne ko ñami indi moom bu yéexee ñëwaat, comme la xaw dafa xawoon Mbuur, ñëpp dinañ ñibbi. Man maa ko wax te di ko wax ne ko àdduna jarul yenn yi, nguur jarul yenn yi. Tey ba tax nga bëgg a weccu la nga lekk, la nga wëccu woon yëpp nga bëgg koo lekkaat. Tey waa APR ya nga wëccu woon dàq leen, nga bëgg leen jëlaat ànd ak ñoom. Man de loolu jàpp naa ne nguur jaru ko. Te président tey man bu defee loolu dinaa ko xeeb. Waaye nag may wax justice, ah, attention, attention de outrage ak lu ñu koy waxee see sax, article boobu noonu, offense au chef de l'État. Attention de, wax dëgg Yàlla. Président nag bu demee ba am parti nag, Wàcc ci langue politique bi, ay nitam di saaga suñu leader, suñu président parti, di ko xas. Ah, ñun tamit danañ dal ci kawam de. Bu benn magistrat nag wala procureur di fi naan ay outrage, xawma offense au chef de l'État. Chef de l'État moom, bu wàccee ci état ñëw ci politique, boobaa mu amatul offense. Que ça soit très clair, que ça soit très net.
Mais la loi restera
Ma ci woo nag procureur de defal ndànk, defal ndànk.
La loi restera Si rien n'est changé par rapport à la loi, le président reste le président.
ñun suñu président. Mais le président amee parti dégg nga, defal ndànk yaa Moussa. Le président.
Mais y a aucune loi qui justifie li ngay wax ni wala buy Tey jii ni le président et le chef de parti.
Ñun suñu président Déet, defal ndànk, defal ndànk. Suñu président.
Samuel.
Tey meeting boobu bu fa demee.
Voilà, je
Wax déedéet, bu demee ci meeting boobu, nit wax ko fa dara ci meeting boobu noonu. Lan la ñuy
Ana lu nit war a mën a waxee dara?
Waaw, mais fii
Quel que soit boor boo far moom, da kàddu yu rafet. Argument lañ soxla.
Mais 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 yaa Moussa.
ak xam-xam. moom lañ leen nawee. Waaw, xam-xam.
Yaa Moussa.
Waaw.
Dama ne.
Waaw.
Am na ay responsable yu nekk Pastef, duñ mos a wax ju ñaaw, duñ ko mos a def. Waaye nag Pastef dañoo, président Ousmane Sonko dafa njaboot, lu nekk nekk ci njaboot gi. Lu nekk nekk ci njaboot gi. Donc kon jàpp naa ne fii la Azura wax ne sëlay ma lay la ko wax. Ñu jël ko tëj ko ci kaso yi. Kon donc président bu wàccee dem créer partem, jour boobu noonu nit tuddee ko fa sëlay mu lay, est-ce que tey jii président tribunal da ko, procureur da koy woo tëj ko ci kaso bi? Déedéet, parce que ñun suñu président parti, ñu ngi koy tuddee lu nekk, te moom président assemblée nationale, président institution la, nekk deuxième homme fort du pays. Kon donc loolu tamit si bàyyi loo xel procureur. Ba bu président wàccee terrain politique bi nag, maandul taxawee ne la police ak gendarmerie, man maandul taxawee ne la. Bàyyi ñun am politique bi, bu baa ñu régler suñu problème. Ku mën su morom duma mu jeex ta.
Alors amoon nañ mbégte, Samuel, dalal la, rawatina Abdoulaye Mbow. Tàggoo bu dul tàggatoo, Samuel.
Waaw, donc di la gërëm, di la sant, di la remercier encore ci invitation bi ak plateau bi am solo bi. Di nuyu ak remercier le grand Abdoulaye Mbow, le pertinent, ci analyse yi am solo yi nga xamante ni def na ko. Di remercier aussi ñu doon seetaan à travers Sénégal 7, internautes yi, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ne leen wax ji lu ci dëng ñu xam ne suñu matadi la. Waaye suñu yéene mooy waxtaan ak partager ak ñoom li nga xamante ni mooy suñu ay xalaat. Te loo xamante ni ëppale wuñ leen ko, parce que tey jii ñu gën a muus ñooy toog di ñu seetaan, ñu ëpp xel ñooy toog di ñu seetaan, ñu dàq jàng ñooy toog di ñu seetaan. C'est parce que ñun dañoo am privilège toog fii. Kon donc mën ñu ne la ñàkk a jaajëfal. Di jaajëfal mboolem sénégalais yi. Merci beaucoup, yaa Moussa.
Doyen Abdoulaye Mbow.
Waaw, tawfeex ak taysiir si ñëpp, incha Allah.
Ok, alors defe naa damay jeexale kaddu yi ci nawet wii di waaj a ñëw nag. Mu mel ni nag Kër Massar dama fa am ay baay, am fa ay xarit, am fa ay am di jaam yi nga xamante ni nag yóbbante nañ ma Kër Massar Nord ci ay jafe-jafe par rapport ak seen environnement bi, ci ay mbënnëk wala canaux wala insalubrité wala ay jafe-jafe ci wàllu ndox mi. Te bu nawet wi ñëwee saafara amu ci, jafe-jafe yu doy waar la nar a doon ñi dëkkee si kàbb foofu ca Kër Massar Nord, nga xamante ni plus de 100 quartiers la. Donc ñu ci interpeller autorités yi pour le cas de Kër Massar Nord. Su fekkee donc du Kër Massar Nord kese, ndax bëri na gox-gox ni nga xamante ne dañuy jàkkonteel ay jafe-jafe ci li nga xamante ne moom mooy nawet wii di ñëw. Kon autorités yi ñu ngi leen ci interpeller, ngeen bàyyi xel par rapport ak situation ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Kër Massar. Di baaluwaat ak ñi ñu doon seetaan. Xam ngeen ni tey occasion bi peut-être meewul ñu gën a mën a yaatal, donc dañuy jaajëfal jëwriñ Ndiassé, ngant gi nangul nañ ko ko, waaye di leen jox dig daje dimanche prochain, incha Allah, bu nu Yàlla may talak fekke, ñu dikkaat pour un nouveau numéro pour waxtaane waa tolluwaay dëkk bi. Di jaajëfal Is, mais mention spéciale à soxna tuuti mi nga xamante ne tey moo ñu nekkal ci xarala gi. Di jaajëfal doyen Abdoulaye Mbow, di jaajëfal Samuel Makhtar Ba ak mboolem ñi ñu doon seetaan. Di leen baaluwaat ak di leen wax ni nag suba Yàlla nañ ubbi semaine bi ci altine jàmm, yeggaleeg sunu sago, Yàlla may ñu tawfeex ak taysir. D'ici là, portez-vous bien, l'actualité est en continu sur Sénégal 7. Jaa ngeen jëf, wasalaam.